ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le mardi 14 mai 2024, dellu si waat ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Waaye tey balaa maa tàmbali, dama bëgg ngeen may ma benn mbir. Xam ngeen ne fii lépp li nga xam ne dafay jëm ci joxe cër ñi ñu fiy tudd dafa nekk li nga xam ne kenn du ko caaxaane, kenn du ko foowe, ndaxte respect dafa nekk li nga xam ne lu sacré la. Te képp ki nga xam ne dañuy wax ci fii nii, dañ laa bëgg a jox lii nga xam ne mooy sa wàccuwaay ak lii nga xam ne mooy cër bi nga moom wala cër bi nga xam ne moom la la réew mi jox, moo xam ci ndombal tànk la, moo xam ci dayoo la, moo xam ci leneen la. Tey nag damaa bëgg a utiliser lu ñuy wax langage familier pour mën a farañ fàcc lii nga xam ne moom laa bëgg a def jàngat jëm ci actualité politique nationale. Loolu moo tax ma leen di ñaan, te bi mu koy ñaan sax mooy njiitu réew yu bees yi nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiitu joriñ di Ousmane Sonko, ñu may ma exceptionnellement ma tudda leen Ousse ak Joe. Loolu su ma demee ba ci biir jàngat bi di ngeen xam lan moo tax ma bëgg leen tuddee Joe ak Ousse. Léegi nag damay dellusiwaat ci lii nga xam ne mooy actualité politique nationale. Xam ngeen dañuy faral di wax ne maanaam lii la nga xam ne moom laa gis depuis bi ñu faree Joe ak Ousse ba léegi ci njiitum réew mi, mooy maanaam ab opposition bu bees bi nga xam ne ak seeni ñooñ dañuy def lu ñuy wax fëkk jëf wala suul jëf. Déglu leen baax li ma wax, damaa ne opposition bu bees bi ak ñii nga xam ne ñoom ñooy seen tentacule, mooy si ñuy sukkandiku pour maanaam jàmmarloog nguur gi, dañoo nekk ci lu ñuy wax fëkk jëf ak suul jëf. Ndaxte yàggul dara fii ci réewum Sénégal dégg nañ ñu ne gauche yi mooy Ousse ak Joe amuñu expérience, maanaam musuñu am benn ndombal tànk responsabilité bu am day bu mag, rawatina kii nga xam ne mooy Joe, ndaxte moom à part inspecteur des domaines musuloon am beneen ndombal tànk étatique, musul doon ministre, musul doon directeur. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon dégg muy jëm ci booy nga xam ne dañoo wax ne amuñu expérience, maanaam lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu état amuñu ci expérience, ay aventurier lañ, ay nit yi nga xam ne buñ leen bàyyee mën nañ dugal Sénégal ci guuta. Parce que wax pour nga mën a farañ fàcce da nga koy teg ci contexte bi nga xam ne foofu ngeen la ñuy mën a sukkandikoo pour mën a wax ci lii nga xam ne moo xew tey. Te lii ma gis tey, dégg naa sax kii nga xam ne mooy Sidaat di liggéey groupe Futurs Médias di jàmmarloog directeur de rédaction bi nga xam ne moom mooy El Hadj Assane Gueye, di ko xamal ne ko lay ton bii nga xam ne moom nga jël dafa wuuteeg ton bii nga xam ne moom nga doon jël ci nguur gi nga xam ne nguuru président Macky Sall. Loolu déjà benn parenthèse la rek pour wax état d'esprit bi nga xam ne moom moo animé. Mu mel ni kon opposition bu bees bi ak ñii nga xam ne ñooy seen i tentacule na fas yéene ñoo bàyyi benn jéego bi nga xam ne ndam la nar a doon pour ñu bees ñi nga xam ne dañoo wax ne amuñu expérience, ay aventurier lañ, maanaam lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu état ñoom xamuñu ko. Te gis nañ ne ñoom jéego yi nga xam ne ñu ngi koy teg pour le moment ay jéego yi nga xam ne yu leer la. Képp ki nga xam ne daal animé de mauvaise foi, mooy maanaam nekkoo ki nga xam ne xolu ki ñaan dafa nekk sa xol, war ngaa xam ne ñu ngi teg ay jéego, parce que ñëpp ngi wax ne le 15 mai lañ wax ne la ñuy wàññi dund bi ci réewum Sénégal, te ñoom yaakaaruma ne waxuñu loolu. Dañoo ne dinañ am ay concertation ak tous les acteurs concernés pour mën a xool si yan branche la ñuy sukkandiku, parce que effet d'annonce dafa nekk ay politique yi nga xam ne dañ koo dund fii ci réewum Sénégal, mooy maanaam def nañ ay ngandi effet d'annonce ay yoon yoon, wàññi njëgi loyer ay yoon yoon ci nguur gi fi jóge, te au finish amul benn njeexital. Te ñii seen démarche nekkul loolu, seen démarche lu mu néew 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 ak lu ñu amul expérience, ñu ngi utiliser lu ñuy wax méthodologie, maanaam ñu ngi fexe daal jël le maximum d'information, jël le maximum de maanaam de précaution pour jéego yi nga xam ne dañ koy teg. Suñ koy teg rek dafa war a impacter de facto ñii nga xam ne mooy ñi ngi ko bëgg a jagleel, mooy maanaam cible bi nga xam ne ñoom lañ jagleel loolu. Waaye gis naa ne maanaam information yi nga xam ne dañ koy divulguer, Information yu bëri dafay mel ni lépp li nga xam ne daal xeetu même bu dee luy suppali askanu Sénégal lu tuuti sax, wala li nga xam ne mun naa indi yokkute tuuti sax, wala changement tuuti sax, ñoom bëgguñu ñi ñuy wooye ay aventurier wala ñuy wooye ñi nga xam ne amuñu expérience, bëgguñu teg ko. Man lii nga xam ne mooy première jàngat bi nga xam ne gis naa ko, mu mel ni daal opposition bu bees bi mooy opposition bi nga xam ne daal opposition fëq jëf la ak opposition suul jëf ci ñi nga xam ne tàmbaleeguñu, parce que wax dëgg neex Yàlla, un mois quelques jours taxul ñuy wax ne ci ki ñu fal 5 ans, taxul ñuy wax ne mën naa war a ñu mën nañ mën a tudd bilan. Tey kii di Ousmane Sonko, ginnaaw bi Madiambal Diagne génnee barke démb di leen félicité na kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko sur le fait que ñu bàyyiwaat travaux yi du compte di tàmbali ci corniche bi. Waaye dafa xamul kii nga xam ne mooy njiitu joriñ, parce que tey def na benn arrêté bi nga xam ne dafay dakkal lépp li nga xam ne dafay jëm ci travaux littoral pour 2 weer. Te ci loolu dina oo ñëpp ñi nga xam ne moo xam ay ordre des avocats, moo xam ordre des géomètres, moo xam ordre des xaw ma nu ñu koy waxatee des architectes, ñoom ñëpp dinañ leen oo si ay waxtaan yi nga xam ne dafay impliqué institution réewum Sénégal yëpp, moo xam territoire, collectivité locale, au conseil des collectivités locales, nu ñu koy waxatee, environnement social, ak ñooñu ñëpp dañ leen di woo si 2 weer, ñu ut ay experts, ñu waxtaan, xool, càmbar dossier yi benn par benn, kan moom moom lan ak kan moo am sañ-sañ def ci lii nga xam ne askanu Sénégal yépp ko bokk. Yaakaar naa ne démarche boobu noonu amul démarche bu ko gën a maanaam bu ko gën a baax, parce que boo jëlee institution réewum Sénégal yëpp nga convoqué leen pour lii nga xam ne moomeelu askanu Sénégal yépp la, ñu càmbar ko, xool kan moo fa war a def, kan moo fa war a def, lan la askan bi war a moom. Yaakaar naa ne démarche gënul prudente, démarche gënul baax, nekkul ab démarche bi nga xam ne démarche politicienne la. Te bu ñuy wax aussi inexpérience politique, ab njiitu réew bi nga xam ne dañoo jël lépp li nga xam ne kaaraanga yi réewum Sénégal la ñu dénk ko ay takkader, mooy maanaam ministre de l'intérieur bi nga xam ne ay homme politique ñoo ko doon ñu yore pour maanaam élection cote, mooy maanaam élection ñu mën a def lu leen neex. Gis ngeen ne pour la première fois ñii seen palin ëllëg intéressé wu leen, moo tax ñu jël lii nga xam ne ministère bi nga xam depuis maanaam 12 ans yi fi Macky Sall nekk yépp ay homme politique lañ fa daan teg. Tey ñu teg fa ab homme de loi, mooy homme de tenue bi nga xam ne ñooñu yoon kese lañ xam, jël su li nga xam ne mooy sunu kaaraange, ñuy continuer di wax inexpérience. Man loolu daf may jaaxal. Donc wax dëgg neex Yàlla, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te bu fekkee ne lajj yi ñii nga xam ne ñoo fi nekk, lajj yi askanu Sénégal yëpp lay doon. Opposition bu bees bi, waa Benno Bokk Yaakaar ak ñu ñu àndal ak seen tentacule yëpp, wax dëgg neex Yàlla, nañ am dal ak tey xaar. Bu ñu gisee ay mbir yi nga xam ne jar naa seex yàbbi, ñu seex yàbbi. Bu ñu yeexee sax ñuy siicu wala ñu ronger os bi ba mu jeex takk. Léegi nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne yàgg naa leen wax ne leen marché dafa am ci biiri marché yi, te marché yi nga xam ne mooy marché yi ëpp solo ci àdduna bi, ñaar ñoo ko yore, ñoo ci ëppale doole, muy Union européenne ak réewum Amérique. Ndaxte tey chinois bii nga xam ne dafa defaray oto, nekk premier producteur mondial de voiture électrique, mu nekk, wax naa leen ne Xiaomi defar na oto, Huawei defar na oto ak yeneen fabricants yi nga xam ne xam nañ leen. Tey réewum Amérique dafa jël décision taxé ñeenti yoon oto yi nga xam ne dafay dugg réewum Amérique. Loolu nag bu mu amee, kii di Xi Jinping dafa xam ne loolu dina yàq bu baax a baax diggante bi. Loolu leen baax ndax boo leen demee Union européenne, seet naa benn documentaire yàggul dara, parking aéroportuaire yi nekk Europe yëpp, daanaka ay kilomètres yi kilomètres ay voiture chinoise ñoo fa nekk yi nga xam ne production bi dafa gaaw, dafa bëri, te dañ koo jël yëpp indi ko ci fii nga xam ne mooy Union européenne ak réew Amérique. Lu tax indiwuñ ko Afrique? Lu tax yóbbuñ ko ci yeneen réew yi? Parce que tey Sénégal bu ñuy wax jëndum oto, à part politiciens yi nga xam ne ñoom xaalisu état la ñuy jël pour jënd ay oto 0 kilomètre, askanu Sénégal ñu si bëri ay moins de 5 ans, moins de 10 ans, moins de 15 ans, moins de 20 ans la ñuy defar. Raar na ab citoyen sénégalais bi nga xam ne citoyen moyen la dem jënd oto 0 kilomètre comme Europe. Europe gars yi bi ñuy jënd oto 0 kilomètre la ñuy jënd, bu ñu ko dawalee 2 ans, 3 ans ñu support ñu ko, parce que c'est des sociétés de consommation, seen koom-koom dafa bëri. Bu fekkoon ne Afrique am na marché bi nga xam ne mën na jënd voiture électrique, kon chinois yi fii lañ koy indi. Waaye chinois yi xalaatuñ ko indi fii, xalaatuñ ko yóbbu Russie, xalaatuñ ko yóbbu Iran, xalaatuñ ko yóbbu Inde, ndaxte ñooñu déjà c'est des pays émergents yi nga xam ne ñu ngi développer seen technologie, ñu ngi développer seen i mbir, seen industrie du ko suqali. Fépp Nga xam ne mooy marché bi nga xam ne loo fa dugal mën nañ koo consommer, marché yooyu la, marché américain la ak marché Union européenne, mooy marché occident bi nga xam ne bokk na ci marché yi gën a solvable par rapport ak yeneen marché yi ñi nga xam ne c'est des pays émergents, nga xam ne ñoom dañoo bëgg a sukkali seen koom-koom. Léegi nag dellu soit pour tëj ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine amal na song bii dëkk bii nga xam ne mooy Kharkiv, te tànn na benn ministre de la défense bu bees bi nga xam ne kooku ko xalam dafa màcc ci wàllum koom-koom, pour wax lan ne moom dafay waajal boppam ci benn guerre bu gudd. Ci wàll boobu noonu sax la kii di Antony Blinken ne xuus Kiev di wax Volodymyr Zelensky: yow duñ ñu ngi sa ginnaaw, dañ mën nañ la mës a taxaw. Kii di réewum Allemagne aussi fay na système de défense pour yët ko. Maanaam li ma leen waxoon sa njëlbeen mooy confrontation entre régime autocratique ak régime démocratique tey la gën a firndulu, ndaxte wax naa leen ne chaque fois kenn bu tegee benn jéego, ñi des teg ay jéego, ndaxte seen xarit Vladimir Poutine mu ngi am ndimbalu Corée du Nord, mu ngi am ndimbalu Iran, mu ngi am ndimbalu Chine, ñee tamit, kii tamit mu ngi am ndimbal. Mooy maanaam lii nga xam ne mooy confrontation idéologie tey la gën a dugg tey. Gis moo tax ba Antony Blinken ne xuus dem fii nga xam ne mooy Kiev, te kii di Volodymyr Zelensky dina dem fii nga xam ne moom mooy Espagne. Seen xarit la woon Léon Baltazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam.